Touba Xayra, Touba Xayra, Touba.
Yéen ñi dëkkee jaaxle ngir am ay meubles yu baax te ànd ak qualité, enfin la solution ñëw na ak menuiserie tapisserie Touba Xayra. Lépp loo leen soxla ci wàllu meuble ci seeni salon ak ay fauteuil de qualité exceptionnelle, chambre à coucher wala nga bëgg réfection, maanaam defaraat ba mu yànj lool, bul am jaaxle, dawal gaaw chez Touba Xayra tapisserie menuiserie. Yemul foofu de, ñi bëgg seeni coussin auto ànd ak jamono ak qualité, Touba Xayra moo si mën. Loolee lépp mbokk yi ci ay prix, maanaam njëg yu exceptionnel, jàppandi lool. Jàpp leen adresse bi, ñoo nga ca Géejawaay fa pare ak tournal Serigne Assane Fall ak ca Kër Massar Cité Safco. Ay ndaw yu sawar, dynamique te mën la ñuy def ñoo fa nekk. Mën nga également aussi def sa commande ci lépp loo bëgg ci wàllu meuble. Loolee ci 77 498 72 72, 77 713 94 57 wala ci 76 490 72 12. Ak menuiserie tapisserie Touba Xayra, njàmbatu ci wàllu meuble jeex na tàkk.
Touba Xayra, Touba Xayra.
Jërëjëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit ñi nga xamante ne caabi da leen féete ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal liberté ba ñu mën a génn woy li nga xamante ne mooy seen activité. Way dawlu yi tamit ñoo ngi leen di ñaanal fu ñu jëm Yàlla na leen gënal fu ñu jógee, mais di ñaanal réew mi jàmm. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Parcelle, seet si kenn koo xamante ne buñ ko tuddee rek xel yi dem ci Modou Xarañ Lo, xel yi dem ci ki nga xamante ne mooy Franc ak mbër Parcelle yëpp, mbër Cambérène ni muy El Hadj Diouf bu Xarañ Lo. Dama koy bàyyi mu nuyu yéen, bu ko defee mu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Maa ngi lay nuyu di la ziar, El Hadj Diouf.
Asalaamaaleykum Lutte Motivation, Khalil maa leen di jaar di leen jox seen wàccuwaay, di nuyaat axlu làmb ñëpp, Sénégal wërgal képp, di nuyaat di ziar kilifa diine yi, kilifa aada yi, di julli ci yonent bi Yàlla sunu borom, comprendre, di ñaan daal réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, comprendre, di siyaar ki nga xam ne mooy Amdi Moustapha, doomu ndey Ousmane Dramé Saraxule bi, comprendre, di doomu ndeyu Bouba Badji, comprendre, di siyaar Xaasina Jakate la parisienne, comprendre, di siyaar Thierno Bokum sama GP bi moo gaa sur et assure, di siyaar ki nga xam ne mooy le PDG des PDG, mooy le promoteur des promoteurs, comme ni ma koy waxee saa su ne nit da ngay am gétt, muy Mansour Ba, ak ki nga xam ne couronne ci moom la ne, ci moom lay mës a ne incha allah, muy Modou Lo, ak parcelle 1 ba 26 naan leen le 16 suñu bés la.
El Hadj Diouf, lamb ja yëngu na le 16 février, Ama Baldé Franc.
Waaw xale, li ma lay wax rek. Ñaanal lamb ji dañ ma cee dugal. Te lamb ji li ma ci dugal.
Waaw.
Benn.
Waaw.
Xam nga Pape Sarr dafa jaxase Pikine. Bi mu jaxasee Pikine jot ak ñoom tey bëgg a defaraat Pikine, bëgg ko teg ci làmb ji. Mu jaral ko mu dem ci ay dëkk. Bi mu demee ci ay dëkk, man noonu la ma làmb ji jaralee. Moo tax tey ma dugg ci. Moo waral ma dem ba ndol ndol seede Yàlla. Gis nga boo demee ndol ndol, gis nga Baye Ngom, Alaaji Seen ak Cëgu Ama, na ko laaj ñooñu, na ko laaj Boy Niang. Boy Niang lu tax mënul daan Modou Lo, loolu man la. Ama lu tax mënul daan Modou Lo, kooku man la, moo leen gëm. Naan Ama dama ko xam bu baax. Déggoo ma de. Ama lu mu def laa la wax, xam naa ko ci biir, ci biti, ci làmb, ci lépp. Ama est-ce que sax dina ñëw bëri si? Parce que yi muy def yëfu yambar la. Te le 16 la ñuy xam ne yambar du yeb jàmbaar.
Lan mooy est-ce que Ama dina bëre si? Cheikh nodd bi. Nga ne Ama Baldé.
Man Ama Baldé moo ma dugal ci combat bi.
Ok.
Parce que Ama lépp lu mu def. Nee naa la ba France bi mu demoon. Bi ñu ko joxee avance am ba pare.
Waaw.
Li ma naan promoteur bi ñoom la ñu faral. Promoteur bi may na ko 20 millions pour mu dem préparer combat am.
Ngay wax ni.
Dëgg ma de, mu dem France. Bi mu demee France naqar la fa fekk. Xam ne li ma koy wax. Moom bi mu demee France naqar la fa fekk, ku mu bëggoon ko takk la fekk ñu takk ko, naqar la fa fekk. Moo tax man leen Pikine lu fa yenu France am poste dama leen xam bu baax te xamuñu ma. 53 millions lañ ko jox avance. Déggoo ma de.
Nga ne.
53 millions lañ ko jox avance.
Kon Ama ñaar la fayoo ko.
100 et quelques millions. Combat bi li ñu ci teg lépp xam naa ko.
Yaa ngi wax lu garaaw.
Déggoo ma de. Nee naa la.
Damaa bokk ci axlu làmb te axlu làmb sóoruñu ma, duñu ma calculer, duñu ma bàyyi xel. Parce que nee naa la promoteur yi seen biir dama leen xam di curux carax fu ne. Mooral ma ne leen combat bi li daan Ama man El Hadj Diouf maa ko yor. Parce que li daan Boy Niang maa ko yor, li daan Eumeu Sène maa ko yor, te li daan Ama Modou Lo maa ko yor. Parce que nee naa leen damaa xam Pikine, nee naa leen chaque guddi bu ma yendoo parcelle ba guddi jot damay dem fanaani Pikine xëyaat ñëw parcelle.
Ok, tey nan nga gisee dañoo face to face bi keroog, nan nga ko jàngatee ak coow li ci am?
Dañuy face to face bi ni ma koy jàngatee, ay yambar fa ñëw bëgg a sot jàmbaar. Comprendre te ay yambar bu ñu bëggee jot sot jàmbaar jar ñuy yàqamti mën a waaxu bu ne xam fi nga jëm ko gën a wóor te cell boo gis muy gum borom la. Le 16 yàggatul, le 16 tunguree du di teew ñuy nataal. Ñu man la ñoom seen rawan lu leen di daan yomb na. Ci mystique lañ ko teg te ñoom seen rawaan ñemewul muus bopp muus. Xam nañ bu baax li may wax.
Nga ne
Seen rawaan ñemewul bopp muus, waa kër ga ñemewuñu muus. Xam nga sunu mag Kumba Balde mu ngi naan raayoo raay. Man la raayoo raay ñemewuñu muus. Waa koñ ba ña fa juddoo ko ñoom Ama ña fa juddoo yoroo fa màggee fa xam nañ ne man xam naa waa kër googu bu baax.
Ok.
Parce que nag buñ ma xamul sax nañ ma laaj Xaarim Sarr. Nee naa la Xaarim Sarr bi mu nekkee écurie Falaye Balde bëgg ay ndam mu tëkkoo, nee naa la maa ko yóbbu ci kër yu baax yi te Franc man lay àndal, maa ko yóbbu ci kër yu baax yi te de Ama incha allah dina na rëpp mbëpp ci suuf.
Ok.
Loolu sëriñ amul garabam.
Ok, mais face to face bi ñoom ñaar ka moo tooñ, Ama Baldé ak Franc, ku tooñ sa morom?
Sëñ bi uy ma kii tooñ Ama moo tooñ. Is yaa ngi dégg vidéo yaa ngi fi, image yaa ngi fi. Is yaa ngi dégg Jacob Balde moo jox Ama benn galaaj. Ama sànni ko Franc, Franc wis ko ndox. Ñu ñëw di sot Franc. Noonu la demee, demeewul nen.
Ok.
Neen lu fi waay wax da ngaa bëgg a wax lu la neex.
Ñoo ñoo sot.
Leen Mais ñoo doon sot, waa Pikine ñoo doon sot ay sox bu ndaw, ay Jacob Balde, mais ñoom ñoo doon sot.
Mais Franc ana yeneen gars yi, Franc tam ay booyam ana ñu.
Ma ne la ñooñu ñëpp garaawul, ñooñu si combat lañ nekk comme Franc. Comprendre bëgguñu yàq bés bi, comprendre wala léegi ñi ne nii ñoo ko def, comprendre.
Ok.
Is yaa ngi dégg coow loolu weesu nañ fa instant ñun si les 16 la ñuy jëm.
Ok.
Parce que xam nañ làmb ji yëpp, ñi faral Franc xam naa leen, ñi faral Ama Baldé xam naa leen, xool ñu tëgg combat bi xam nañ ma, xam naa leen, xam nañ sama tur sax dëgg-dëgg laa la wax. Li may wax nëbbatu ma, nee naa la lu yendu Pikine Franc sama poste, nee naa la làmb ji lu mu leen jaral jaral ne ma ko te boo leen weddee ne Franc këbuk te no fik Ama, Franc këbul te no fik Ama, ñoom buñ ko weddee.
Waaw.
Li mu leen di wax nii.
Waaw.
Buñ ko weddee nee naa leen Pikine xam nga ay tegkat lañ.
Waaw.
Ak ay loxo ci poos.
Waaw.
Loolu laa leen xamee buñ ko ñemee.
Loo ñeme teg yow?
Déglu ma, xam nga Papa Sarr day teg.
Waaw.
Day wër di teg. Ñoom wan nañ seen bàmmeelu baay. Lu leer laa ni tegal, lu leer man El Hadj Diouf bu Modou Lo man maa ngi ma Franc, lu leer laa leen tegal de. Nee naa leen dem naa ba ndol-ndol wool booy ñaa nga laaj ko. Nee naa
Loo ñeme teg?
xool 3 millions ngi nii. 1 2 3 ngi nii.
Allahu akbar.
3 millions laa leen woon, 3 millions. Bépp booy bu faral Ama Pikine xool muy ñoom paa bu gàtt booy transfert yi xam nañ ma.
Waaw.
Booy yi financé Ama xam nañ ma.
Waaw.
Booy xaarim bi ngay dénk sa xaalis xam na ma Ama.
Yëkkatil.
Is yaa ngi dégg?
Yëkkatil normal.
3 man la mu ngi nii daw ma si yota 1 2 3 millions ngi nii.
Waaw. Waaw. Maa doo ñàkk sa xaalis.
Ma ne la combat Modou Lo bi génneel naa leen 5 millions.
Waaw.
Ne leen kaa leen teg.
Waaw.
Boo leen tegee na ba ngeen di ubbi te maay ubbi ngëng te ngëng bi mooy Franc Gomis njaago or bi.
Mais sax ñaa teg li 3 millions yi ci combat bi.
Déggoo ma de.
Ak projet yi.
Combat bi nee naa la ñoom ñoo ma ci dugal. Muy Pape Sarr muy jaxase Pikine. Bëggaat ñëw ñu ne ko da nga bokkaat Pikine. Mu ne dafa dem si ay sëriñ. Ñaa nee naa leen lii daan Ama chaque jour mi ngi sama ndigg ma koy teg te heure bu may yeewoo liñ may wax maa ngi koy wax di ko def mu ngi nii. Déggoo ma de, sagar bi ngeen gis mooy daan Ama te mënu leen gëm li ma leen wax. Xam nga damay wax ñaan ay wax yëf ay yëf daf lay wax. Amadou Balde.
Waaw.
Amadou Balde.
Waaw.
Yow lay daana ngi nii. Déggoo ma de. Te ndol ndol la jóge mu ngi nii. Laaj ko booy ñaa xam ne lii. Nee naa la 3 millions laa teg. Bu la neexee ku la neex woo ko.
Am na solo.
Mu teg.
Ok.
Yow dama lay rëbb. Franc dina la dóor dóor yu métti ci digg xarnu bi.
Ok, gars yi dinañ mbayaar mais premier face to face Ama Baldé dafa ñëw poñe Franc, deuxième face to face mu ñëw dóor dóoraat, ñu ne des na point bu mag ba. Yooyu nan koo gisee? Franc daa am lu muy seet ci Ama daa am lu muy seet ci Franc wala lan la?
Premier face to face bi, Ama dafa ñëw di jéem a sonde Franc, Franc poñe ko dox ak moom. Ama daw di saale. Xam na lim fa fekk. Deuxième face to face mu bëgg ko sotti galaaj. Xam na ci yoxosu rek la ko mën a sotee. Mu teg ko foofu. Lamb ji ñoom ci galaaj lañ ko teg. Mais dinaa leen xamal ne buñ ko tegee ci galaaj, doomu lëbëg séeréer bay ngemb Franc. Parce que doomu lëbëg séeréer bay ngemb Modou Lo ba mu indi couronne bi biir Parcelle. Te noonu laay ngembee Franc ba mu tër Ama Baldé, Pathé Baldé toog di jooy, Kumba Balde di jooy, Zil Balde di jooy.
Mais gars yi ñu ne ñoom dañuy làmb de, lu mu laaj dañ koy def, bu yow ngeen waaj.
Man la staffu Franc ak staffu Ama dañoo bokkul staff, bokkuñu mbër yu leen di entraîné. Te ay Abdou Bakhoum togg bu ñorul. Yow ñooñu ban mbër la ñu mën a gunge? Yow Parcelle ñaata waay, yow champion d'Afrique ñoo fi nekk, ay Eumeu Sène champion kolo kolo. Pikine amul ku mën a conseiller fa Ama ba mu daan Franc, dafa amul. Franc da koo gën a pare physiquement, mentalement, gën ko mature, gën ko pare fépp. Njaago or bi wow kongu xeere ci biir géew.
Ku daa ko bëre ñoom ñaar?
Franc ko dàq bëre fop, moom mi jaar ci mbapar yi, jaar ci àll yi, jël ay nag, jël fa lu ne, ñëw ci bëre dóor bi ne leen mënee naa fu ne, am fi ñaata combat, lépp mu indi confirmé ko. Dugg Pikine, tër fa Sokh, tër fa Tyson 2, ah war a jubal ci Franc, war a jubal ci Ama. Ah cëm boobu bés.
Di nga xeexloo Franc mu samp jaago ñoom mook Ama Baldé am njaay joxal jóg.
Franc kenn ko xamee ko arrière benn.
Di nga ko dëggalal boobu.
Dégg nga, Franc kenn xamee ko arrière.
Waaw.
Ama na dox jëm si Franc rek ñu daje. Ama bu doxee jëm si Franc rek ñu daje. Nga xool nga xam ne lépp dëgg la. Ama li ma lay ñaan nga dëggal sa bopp. Yow xam nga ma bu baax. Xam naa la bu baax. Xamante nañ. Yaa ngi dégg? Yow dëggalal sa bopp. Yow dëggalal sa bopp. Ñoom ñëpp dama leen di tër. Nee naa leen ku ñeme na nga ñëw ñu teg 3 millions yi nii, soxla ma ci dara ci combat bi.
Ok.
Bu ko si dara lii pour café la.
Ah dëgg lu ma la wax.
Am na solo.
Café Touba la.
Am na solo kon.
Yéen fuñ bëj yow xam nañ sa sarax, fuñ jaar ak yow la ñuy jaarat. Xam nañ sa sarax bu baax. Sa sarax xamal lan la? Bëy bu weex. Météo tàngoo ñàngoo ngay jéem a waaxu waate di jéem a.
Mais gars yi ñoo mën làmb de.
Ban lamb?
Wallaay.
Lamb Parcelle la dëkk fii, ëttum bàyyi laay la fii. Boo mënul bëre da ngay mën football. Ñun dañoo judd si géej gi, yaroo si géej gi. Comprendre nga fu may wax? Ñun jëluñu paas ñu di dem géej, dañuy bu ñuy dem géej tànku neen la ñuy def.
Ok. Xool caméra.
Waaw, te Franc xale bu ndaw la. Franc góorgóorlu, ñii duñ tuus. Parcelle yoo ngi sa ginnaaw. Barke alxuraanu karim.
Di nga xeexloo.
Lamb jël la wax 30 secondes sax dafa bari, 25 secondes lan la may yow. Waxuma la xeex de. Benn jooy la. Benn coup rankang dañuy daw dóor ko jàpp ko daan ko. Si lu yomb, barke Serigne Bamba. Franc moo ko gën, moo ko mën, moo wopp doole, xale bu ndaw la. Ñun Parcelle lañ dëkk, duñ ko mës a cuub. Ngeen di jéem a waaxu waate naan da ngeen di sot. Yow ñeme woo Franc, barke alxuraanu karim, ñeme woo Franc. Tapet moo tax ngay def sa affaire yi nii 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 jéem a waaxu waate.
Kan ñemewul Franc? Ama Baldé.
Barke alxuraan, Ama tapet la. Billaahi wallaahi wa taalaay, tapet bu mag mooy Ama Baldé, xam nañ ko bu baax.
Sël bu ndaw bi.
Waaye kooku du sax sëll, kooku matul sëll. Dégg nga ma la wax, mbaam bi ngay waxal, bu dof bi, bu xaram bi ngay waxal. Franc moo la gën a dof. Ñun dañuy lekk kaldu mbaam, mënoo si ñun tous. Limon lañ lay booleel yow, kaldu lañ lay def.
Dégg nga lu mu wax.
Ah dégg nga lu mu wax. Ba ma ne ko dañ koy kaldu mbaam boole ko lingoom. Léegi bu ñu ko boolee man nag naa si yokku kaan ak poobar ndax mu gën a saf.
Ok.
Waaw.
Am na solo. Lan ngay wax mbokk internet Lutte Motivation ak supporters yi nga xamante ne bis de 16 dinañ leen fa xaar incha allah.
Di ko supporter yëpp 1 ba 26 ne leen bu leen am looy ragal, combat maa ko assuré, yéen ñëpp gunge leen. Franc stade le 16. Nañu teel a wax ban tribune la ñuy jox rek, A wala B rek. Si la ñu xamee ne yambar du yeb jàmbaar, yambar du musa yeb jàmbaar te pël du yeb njaago. Man la yambar du yeb jàmbaar te pël du yeb njaago. Le 16 rek ngeen koy xam. Tugu na teew nañu daal le 16 incha allah. Ngeen xam ne njaago yooyu mën fépp, cooki njaago lay def. Te xeexu njaago foo ko gis xam na xeexu njaago du jeex.